Ku dul sama yaay, aw ma ku dul sama yaay, ëmb na ma moom yaay, mu metti lool ci moom yaay, yaay du gën bi la yaay, yow laa di way.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, xarit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di balu ñëpp àq te di leen baal. Tey madame Babou ñëwaat ci biir Mouba Gastro Food. Ah, di nuyu sama cher abonné yi yëpp, bàyyiwuma kenn, ñu ngi leen di ñaanal jàmm te saa di ko sàkku si yéen saa su ne. Waaw, madame Babou tey mi ngi leen indil vermicelle, mais vermicelle autrement. Waaw, autrement, à ma façon, à ma manière. Gis ngeen ko nii, sama ndox mi mi ngi bax na. Njëkkee ci vermicelle bi gaaw. Vermicelle la, vermicelle bi dama koy kaas ak huile d'olive ba pare. Su ma paree doogu def ko première tay. Première tay bi duma ci def ndox, huile d'olive laa koy def, maanaam dama koy niinal. Su ma paree nag doog ko def ak ndoxu xorom ak diwlin pour continuer sama tay. Léegi fii ñu am yàpp xar wala yàpp nag rek, boo mënti am baax na. Mi ngi noonu, moom ngay am daal di koy mariner. Léegi suñu marinade mi ngi nii, maanaam nokkas yi ñuy defar, mélange ko ay kaane ak poobar ak xorom yooyu noonu. Moom fii lay dem, plus les épices de madame Babou, moom duñ ko fàtte. Fii ñu am soble ak poivron. Boo amee vert, jaune, rouge baax na, boo amee poivron jaune bi laa fi am, moo tax ma jël ko. Dañ koy def ay brochette. Suñuy brochette mi ngi nii. Brochette bi ndawal bi rek lañ koy def, maanaam ndawal bi gaaw a ñor bi kii la ragnon. Boo amee ay foie wala boo am rek, lii laa fi am, maanaam li naan rein yi, ragnon lañ, moom laa fi am. Mi ngi noonu, moom laa koy brocheté ndax gaaw na ñor. Moom dangay teg sa poêle wala boo kii poêle électrique bi laa ko bëgg a teg ndax mu gaaw, macha Allah. Lii dañ koy muusal, buñ ko muusalee bërëngaat ko ci cin li ñoomin seen, wala nga def ko four, yow yaay xool disponibilité bi nga am ci sa kër. Voilà, léegi ñu ñëw daal di defar suñu vermicelle. Ci vermicelle bi bu paree, lii ñu am kii la raisin sec, gis ngeen ko nii. Lii ñu am mandorle lañ koy wax, mooy amande. Aha, ñun ñu koy wax mandorle, amande mi ngi nii. Lii tamit ñu am tàndarma. Fii ñu am sucre glace, waaw, mooy sucre pëndax bi, sucre glace bi ñuy defaree sucré yi. Aha, booy defar ay gâteau yooyu noonu, torte yeeg yooyu noonu. Lii ñu am cannelle, waaw, cannelle moom yii su sunu décoration au vermicelle bi si lay jëm. Léegi ñu daal di kaas suñu vermicelle. Waaw kay, gis ngeen ko, madame Babou fu muy génn ak yéen ci vermicelle ci ndogu yii. Nii daal lañ koy def, nii na ko ba mu niin, mooy tax boo du kole. Aha, damay def nii première tay. Ma defee première tay bi rek, après deuxième tay bi nag naa leen wan nu ma koy mélanger. Waaw, fii lay xewee ci biir Mouba Gastro Food. Aywa, ñu dem tay. Léegi ñi ngi tay suñu vermicelle en attendant ñu mariner suñuy ndawal. Waaw kay, daañ ci def vinaigre ci ndawal gi wala citron rek lu neex, def ci les épices de madame Babou. Ngoog, fii lay xewee de. Bismillah. Boo neexee nga roof ko, bu dee ndawal bi dagg yi mag na wala yooyu noonu, bu la neexee nga defar sa roof bu baax, maanaam bënn ko, roof ko ba mu saf. Brochette yi moom dina mën nekk sax même ndogu noonu kese, à part même bu bokkutoon ak vermicelle yeeg yooyu noonu, mais yéena ma gën a xam, man moom damay bëgg vermicelle bi gën a ala dawme. Waaw kay, léegi ñu ñëw defar vermicelle yi, daal di jël suñu ndawal def ko ci cin biñ koy muusale. Léegi vermicelle bi dindi nañ première taille bi, gis ngeen ko nii, li ma leen waxoon, dama ko mélange ak huile d'olive pour mu bañ a coller.
Voilà, mu ngi nii. Léegi fii ñu def suñu mélange. Ndox laa def ak xorom, huile d'olive ak curcuma. Voilà, curcuma moo tax mu am couleur nii. Voilà, ñu leen koy def, dañ koy kaas rek. Waaw, duma ko sebet. Am na ñoo xam ne nee dañuy sebet vermicelle, moo gën a gaaw. Ku su ne rek ak ni nga tàmm xëy na toggee wala vermicelle bi, parce que sebet bi des fois mu nekk vermicelle bu nooy bu sew boobu dafay rappajoo. Voilà, man nii lay def, damay tay di xeppati, di kaas, di tayaat. Fi ne nii dama koy def nii muy deuxième tay. Après su ma defee troisième tay rek, da ngay gis mu daal di ñor. Voilà, daal di yokk volume, daal di toll naka neex, daal di sakkan, nga daal di mën a yàkkal ñépp, macha Allah. Léegi ñu def ko ci sunu biir. Waaw, suñu brochette yi gis ngeen ko ni defar nañ ko ba pare. Léegi ci bool bi lañ ko teg nii, dañ koy daal di tëj tuuti mu xaw a ñor, ñoo nekk ci leneen. Waaw mbokk yi, sama cher abonné yi, mi ngi noonu, macha Allah, suñu vermicelle pare na façon madame Babou tey. Waaw, ñu def ko ala naar rek, sama mbokk marocain yi nii lañuy toggee seen vermicelle. Waa ñu koy wax chafa, mi ngi noonu, gis ngeen ko nii. Gis ngeen suñu décoration. Waaw, bu wuutee ak décoration vermicelle bi ñuy faral di gis def ñoom verdura, maanaam ay haricots, carotte ak yooyu. Tey ñu ñëw indi, nee naa leen mandorle, gis ngeen ko nii, moom mooy amande. Mi ngi noonu, lii mooy suñu tàndarma yi, lii ñooy suñu raisin sec yi. Raisin sec yi bi ñu tayee suñu vermicelle ba dernier tay bi dañ ko cee teg. Waaw, teg ko ci kaw ndax mu xaw a jug tuuti. Voilà, suñu sucre glace yi moom lañ ci suy ñi mooy weex yi. Ñu daal di def fii suñu cannelle. Waa kay, mi ngi noonu, gis ngeen ko. Ndawal gi maa ngi noonu, macha Allah. Ñu def tuuti sauce soble, suñu brochette yi mi ngi noonu. Aha, gis ngeen ko nii, di ko yakkal nag waa kër gi yépp, di ko may tey nag spécialement samay doomu ndey, ñuy wax leen ah groupe ya lu yàgg dëgg la. Ay billaay wallaay, bu ma ñëwee fii ñoo ma dalal. Ah, Ndey Binta Njaay di suñu taaw kër. Waaw, lu yàgg dëgg la, koo koy taaw bi moo ñu dalal ñun ñëpp, daal ñuy boot ñun ñëpp, macha Allah. Ku ñëw muy la maa fi sa yaay, ñu ngi la koy jox di ko teg sa loxo. Reer bi ñu ngi koy teg ci sa loxo, Binta Njaay jaata, madame Njaay. Ah, nga jaar kër Faama joxal ma ko, yakkalal ma ko ci Faama, ma ngi noonu, moom laa naan rakki taaw, parce que Ndey Bintaay taaw mooy rakki taaw. Nga daal di jaar kër Ndey Mbay Osio, daal di ko koy yakkal moom tamit, nga yakkal ko ci, joxal ko, jox ko wàllam. Mbaa ñu defee ko comme ni ñu daan defe rek, daal di dajaloo fenn rek lekk, macha Allah. Nga daal di ma koy joxal it tamit. Ah, Ndey Mbay, boo fa jógee yow laay yónni ba Sénégal, nga demal ma ci soxna Jaara Buso, macha Allah, madame Thioune lañ koy wax. Ah, nga joxal ma ko moom itam wàllam, mu séddale ba mu doy, macha Allah. Kon lu yàgg dëgg la, ñooñu ñooy ñi nga xamante ñoo jàpp rek taa bàyyi ba ñu jàppee ba tey bàyyiwoon. Kon ñu ngi leen koy yàkkal tey seen reeru tey. Ah, lu yàgg dëgg la, moo ko moom de, macha Allah. Mbokk yi, nee naa leen ah, vidéo complet yi mi ngi ci YouTube ba. Waaw, Mouba Gastro Food, foofu ngay dem nga seetaan procédure yëpp benn par benn, bu la ci dara raw. Boo abonné gul na nga abonné, daal di bës cloche. Aha, tey yéegal baaraam bi ci kaw bi ci suuf, ñun waxuñu ci dara, macha Allah. Seen ndogu tey mi ngi noonu, na res ak jàmm.
Awma kudul sama yaay, awma kudul sama yaay, ëmb naa ma moom yaay, mu metti lool ci moom yaay, yaay du gën bi la yaay, yow laa di way